Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La xawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar baax, di leen baal ak, di leen baalu ak it, di leen dalal jàmm ci sunu émission bi di anniversaire Alquran. Ñu nekkoon ci bunt bi nga xam ne dañuy indi importance bi nga xam ne yenn ay am na ko, ñu am yoo xam ne kat jotoon nañ ko ci cité bi weesu. Amoon nañ importance yoo xam ne indi woon nañ ko ci suratul asri, mooy surat 59. Am yoo xam ne it indi nañ ko ci suratul muminuun, muy surat numéro 23, ba yeggoon ci li nga xam ne moo nekk suratul anbiya, muy surat numéro 21. Buñ ko naree toppee noonu nag, saar bu nekk di topp ci ay dayoom, mën nañoo wax ne mën nañ fee bañ a jóge, ndax liñ naan lu duuf ci nag bi xajul ci cin li, loolu lépp noonu la fa mbir demee. Ba tax na xam naa bunt boobu dañ koy tëj ginnaaw buñ génnee ci sunu leçon tey bi, muy leçon numéro 27, te jël saar bi nga xam ne moo gën a gudd ci Alxuraan, muy suratul Baqara, daal koy tëjee mbir mi. Ndax comme niñ ko waxee woon rek, saar bu nekk ci biir Alxuraan rek am na degré boo xam ne toll na fa, am na importance boo xam ne ma nga ca biir. Buñ ko doon topp yooyu yëpp mën nañ fee bañ a jógee te koor gi dina jeex incha allah. Ba tax na daal tey suratu Baqara lañ toll, muy surat numéro 2, ay ayam toll ci 286 aya, nekk saar bi gën a gudd ci Alxuraan. Waaye it mbokk yi, doon saar boo xam ne sunu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay ngëneel yu baree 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 bare. Ngëneel yooyu yim ci wax bokk na ci boo xam ne Abu Umaama moo ñu ko indil, mu ne sunu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam de daan nañu wax ne ñuy jàng suratu Baqara, maanaam ñu koy jàng, ndax buñ koy jàng de dina tax suñ borom daat ñuy gën a bëgg. Waaw, dina tax suñ borom daat ñuy gën a bëgg, dina tax suñ borom dina gën a jàppale. Waaye it boole ca ne képp koo xam ne bàyyi na ko kat dina ko rëccu, maanaam képp koo xam ne bàyyi na jàng li nga xam ne moo nekk suratu Baqara dina ko rëccu. Waaye it mu boole ca ne képp koo xam ne mu ngi koy jàng kat dina waral ñi nga xam ne dañuy jéem a def nit ki lu bon, moo xam ci jinne yi la, moo xam ci nit ñi, moo xam ci dañ koy njabar lu mënti doon, boobaa duñ mën ci yow dara, dara duñ ko mën ci yow. Hadis boobu noonu Abu Umaama moo ñu koy indil. Ba tey tamit ci beneen hadis boo xam ne Abu Hurayra indi na ko, muy sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat dafa wax ne bu leen di def seen kër yi ñu mel ne ay armeer. Waaw, bu leen di def seen kër yi mu mel ne ay armeer. Lañ ci la ci borom xam-xam yi déglu nag mooy comme ça ay armeer duñ fa jullee, doon dee leen julli seen armeer yi, da leen julli seen kër yi. Sunu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di tegaat ca wax jooju noonu ne ki nga xam ne moo nekk seytaane de du jege kër goo xam ne dañ fay jàng suratul Baqara, muy surat numéro 2 bi, seytaane du jege kër googu noonu. Ba tey tamit Sal ibnu Saad ba tey indi na it ci importance yi loo xam ne si sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu ne lépp loo gis rek, lépp loo gis rek am na ab njobbantal. Waaw, am na loo xam ne moo nekk ca kaw a kaw a kaw, lépp loo gis rek am na ab njobbantal. Mu ne lii nga xam ne moo nekk Alxuraan nag, njobbantal gi mooy suratu Baqara mi, mooy njobbantalu Alxuraan. Waaw, mooy njobbantalu Alxuraan. Mu ne mu teg ca it ne sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne kat jàng na ko biir këram ci benn guddi, mu jàng ko ci, sun borom dina ko dàqal saytaane ñetti fan, ñetti guddi yoo xam ne dafay toftale, sun borom dina ko dàqal saytaane ci mu demee noonu. Mu ne ba tey it képp koo xam ne it xëy na ci suba si mu jàng ko, suñu borom dina ko dàqal saytaane ñetti fan yoo xam ne day toppandoo. Waaw, maanaam koo xam ne jàng ko guddi ñetti guddi, saytaane du ñëw sa kër. Ku ko jàng bëccëg it ñetti bëccëg, saytaane du ñëw si sa kër. Ba tey tamit buñ ko toppee ci li nga xam ne moom moo nekk suratu Baqara ba tey, dañuy gis ne am na ay aaya yoo xam ne aaya yu màgg la lool nekk ci biiram. Aaya yooyu bokk na sa li nga xam ne moo nekk ayatul kursi yu, muy mu nekk aaya numéro 255, nga xam ne solo sa macha allah am na lool, boo ko doon topp doo fa jógee. Waaye it boole ca li nga xam ne moom moo nekk Ñaari aaya yi mujj, ñaari maa yi nga xam ne ñoom ñoo mujj ci suratu Baqara, muy aaya numéro 284 ak numéro 285. Waaw, nga xam ne le plus souvent da ngay dégg jàngkat yu bari di ko daaj daaj yoo xam ne daaj yu neex la. Ñaari aaya yooyu noonu mu ngi commencé amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun, nga xam ne foofu la commencé, jeexee ci fa nga xam ne moom la sunu borom di waxee na waxaalu samihna wa ataxna xufraanaka rabbana wa ilaykal masiir. Nga xam ne benn aaya bi loolu la. Beneen aaya ba mooy aaya 285 bi, tàmbalee ci laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, ba pare it nga topp ko ba ca suuf, mu jeexa ci anta mawlana fansurna ala xawmil kafirin. Nga xam ne foofu la aaya boobu noonu it daal di jeexee. Nga xam ne ay ngëneel yu bëree bëree bëri moom itam am na ci. Bokk na ci ngëneel yooyu noonu mooy histoire bi nga xam ne kat fekk nga nañ ko ci rawaaxu bokk, fekk nañ ko ci Buxaari, nga xam ne kii nga xam ne moo nekk Abu Hurayra moom moo dund mbir moomu noona. Muy Abu Hurayra dafa am benn li nga xam ne moom la jullit ñi doon dajale di jëm ci wàllum sarax ak yooyu noonu, dafa am foo xam ne fa lañ ko daan denc te moom moo ko doon garder. Ba mu ko doon garder nag di ko téye foofu noonu, mu seetlu ne heure bu ñëwee day am lu ca manqué, heure bu ñëwee day am lu ca manqué, ba un jour muy yootal mbir ma ba am lu mu fa jàppee, nekk li mu fa jàpp ab jinne la. Bi mu ko waxee loolu, jinne ji ne ko baal ma, boo ma baalee dina am secret bu ma lay wax. Mu ne ko lan mooy secret bi? Mu ne ko del jàng li nga xam ne moo nekk ayatul kursi, boo ko jàngee dara doot la jege, dara doot fi ñëwati di ko laal. Bi ki nga xam ne Abi Hurayra bi mu xëyee suba si dem si sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daal di koy yeggee mbir mi, daal ko koy wax. Bi mu ko waxee ba pare, sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy confirmer mbir mi, na ko wax na dëgg de, wax na dëgg de, li mu wax noonu de dëgg la, donte moom du waxkatu dëgg sax, waaye li mu wax ni moom dëgg la goo xam ne dëgg gu wér pegg la. Xam naa dañuy yemadi foofu incha allah ba beneen yoon ñu ñëw yeggali ko, ndax dañu bañ mbir yi gudd. Ñoo ngi jégalu ci kàddu bi baax baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.